AMEBAD, Amicale des étudiants de l'EBAD. EBAD nag di ab daara guy jàngale lépp lu jëm ci wàllu càmbar ay xibaar yuy sukkandi ci ay kayit. Ñoom ñooñee nag di ab kuréel gu nekk ca biir daara ja, ñoo amaloon ay séddale pañe ndogu yi ñu doon baaxee seeni ay ndongo. Lamine Lo di njiitum AMEBAD, la mu ca àddu mi ngi.
Ñun nag, en tant que représentant des étudiants de l'EBAD, liñ ci am, ñu ne nañ ko partager ak suñu étudiants. Moom lañ ñëwoon nii ak notre commission féminine, avec tous les délégués de l'AMEBAD, ñu ne nañ fi jaar rek partager leen seen wàll.
C'était juste waa amicale bi ñoo fi ñëwoon, ñu gën leen xamee ci AMEBAD, ñoo fi ñëwoon andi leen ay panier ndogu. C'était juste en collaboration avec Auchan, bu jox waa école et institut bi nga xam ne EBAD ci la bokk, ñu jox leen 500 panier ndogu. Maintenant ci biir loolu noonu, EBAD am si ay part, te maintenant comme koy EBAD dafay nekkal étudiants yi te yéen lañ am. Du coup AMEBAD dafay nekkal étudiants yi te yéen lañ am. Du coup ñu ne dañuy jël as néew bu ñu am, ñu bokk ko ak yéen. Ci kaw loolu lañ jëlee bëgg a jël chambre bu ne ñu dugal fa benn truc, benn panier ndogu.
Yooyu leen ndongo di kontaane bu baax li ni mel nii nag lañu ko daal di dundee. EBAD di woote woo saa su nekk ci benn kàddu ca nasaraan: EBAD est une famille, Ebadien un jour, Ebadien pour toujours. Di wéy wu rafet waaye gu ñu dund tamit, rawatina dialogue islamo-chrétien gi ci weer wu sell wi.